Bari xam ngeen ko sax, bu ngeen fi génnoon, bu ngeen bëggoon a wàcceel kaamil benn problème la. Waaw, mën naa yàgg ci ñoom lool, ndax tàmmuñu ko, xamuñu ko. Waaw, te alxuraan nag mooy lépp. Kenn ku nekk bokk rek da ngay jàng sa kër, la ngay naafila, la ngay jàng guddi, la ngay waqf ak la ngay jàng. Bu ko defee loolu lépp ci dama bëgg wax ne ci liy defar réew mi la. Malgré même bu ko réew mi xamul sax, waaye mi ngi defar réew. Kon nag waxuma la ñi koy def. Kon dañ ci war a sant Yàlla bu baax a baax, dañ ci rafet njort bu baax a baax. Gën a xam ne li ma koy wax rek, ñaar yi nga xam ne mooy lëmbi Sénégal, Yàlla dimbali ci ba gën a dal rek. Sénégal moom ñaari mbir moo koy lëmbi, coow lu dul jeex, muy politique ak sport. Coow lu dul jeex rek, tararara politique ba nangam nangam, diw, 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 Sonko Macky, Sonko Macky, Sonko Macky, kenn xamul ba lay ba te dara. Waaw, damay xam ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma waxoon na ne politique weesuwul ñaar: bëgg falu ak bañ a falu rek.
Bañ a folleeku.
Ne waaw, bëgg falu ak bañ a faleku. Lu ci coow li bari bari, boo defee analyse yi foofu la jëm. Waaw, moom loolu science politique li muy yaatu yaatu weesuwul foofu. Ñi nekk ci opposition danañ def lu ñu mën ci àdduna ngir bëgg a falu. Ñi nekk au pouvoir danañ def lu ñu mën ci àdduna pour rester des ci pouvoir bi. Ñaar yi da koy coow li. Te it pouvoir bi kenn moomu ko ci, peuple bee ko moom. Loo ciy laaj dañ la koy dénk, mayuñu la ko, jëndoo ko, saraxuñu la ko, donnoo ko, dañ la koy dénk. Dénk bi itam dafa limité dans le temps, dafa limité. Kon diggante ba nga ko yore ko si néew, jërul wax lu ñaaw, wala diggante ba nga koy laaj, jërul wax lu ñaaw. Waaye dañ ko fay bàyyi rek di saagaanteeg waxante lu ñaaw, dugg ci waajuru jàmbur yi, histoire jàmbur yi. Te loolu du politique. Dëkk yu civilisé yi def politique yëpp weesu nañ foofu. Waaw, waajuru jàmbur kenn du ko tudd, problème jàmbur bi personne jàmbur kenn du ko tudd. Waaye ci la ñuy nekk taaralali guddi. Te it politique la ci doy waar mooy benn aspect lañ cey jël rek, bàyyi ko la ci des. Su fekkoon dañuy def confrontation programmatique, di seet man bëgg naa njàng mi ma def ci lii, santé bi ma def ci lii, éducation ma def ci lii, wér-gu-yaram ma def ci lii, yoon yi ma def ci lii. Déedéet, waaye ay saagante la ñuy def, ay élection, élection rek, scrutin, diw candidat du candidat, di candidat ba kañ? Waaw, kon nag dafa war a ñu def prise de conscience, dellu ci xam ne mu njëriñ. Waaye ñi bëgg fal moom ci ëpp bu falee du ñu amal njëriñ. Te ñuy coow ci politique bi yëpp, boo leen woolee, ñun mën nañ 17 millions sénégalais. Ñu yëngu ci politique bi yëpp, boo leen woolee duñu mat 100 000 personnes. Ñu jël ñu en otage nag. Taalaalaaloo ci média yi, taalaal guddi bëccëg. Ñu mel ne àdduna dina ko tukki, te àdduna tukki wut. Àdduna tukki wut. Da ko ci falu. Toog nga lu yàgg falu woo. Boo toogee tuuti doo falu. Waaw. La si Abdou Lahad waxoon rek, mu ne lu la romb xel wa neex. Moom sëñ Abdou Lahad su dégg ko loolu, macha Allah. Mu ne lu la romb xel wa neex, ba mu jógee yàggut wala fa mu jëm soriwul. Xel moom gën ci dëkk. Course de fond kenn mënu ci dëkk. 200 mètres wala 500 mètres da ngay daal. Waaw rek. Waaw, lu la yomb, lu romb xel wa neex rek, ba mu jógee yàggut ba fa mu jëm soriwul rek. Xel kenn mënu ci dëkk. Waaw, waaw. Te mu ne mbir lu mu yëngu-yëngu dana mas a dal. Na nga seet dal ga nag pour buy dal bañ laa yóbbaale. Ndax lu mu yëngu-yëngu rek dana mas a dal. Waaw, moom moo xam pouvoir la wala opposition wala lu mu fi doon rek dana mas a dal. Da ngay seet dal ga nag ba buy dal bañ laa yóbbaale. Waaw, xool boobu xekk moom wala muy jàngale yoo xam ne soo ko defee dara du la jaaxal ci àdduna. Waaw, loolu nag boo defee nag danañ ci ànd ko dal, xam ne la ñuy def coow lu bëri lépp jëru ko. Bu doon politique bi ña ngi ci sport. Sport ci santé baax na, ndax def dafa aw yaram wala yëngutu lay def, baax na ci santé. Waaye dañoo dem ba dugal ko ci ak carte ak ay yëf, dugg ci ay kenn xamut yoo xam ne xam ngeen la ci xew lépp.
Waaw.
Ca la ñuy dégg te débat boo xam ne boo ci duggee
du total dara.
Du am résultat. Ndax da nga ànd ak diw muy bëre, kii contre ko. Ki ànd ak diw lu koo ko def baax na. Lu ko contre du def dara lu baax. Loolu nag lañ transposé ci même débat politique bi. Débat politique man bu ma ànd ak diw, kii ànd ak diw. Man mi ma àndal, ki ma àndal lu mu def baax na. Mais bu damay guddi tëj samay bët. Lu mu def baax na. Kii ko contre, kii du def dara lu baax. Te loolu débat politique. Débat dafa war a nekk débat programmatique, am ay programme. Waaw, dañoo bëgg def ci santé bi, dañoo bëgg def ci éducation, dañoo bëgg def ci yoon yi, dañoo bëgg def ci lamp yi, dañoo bëgg def ci tool yi, dañoo bëgg def ci ndox mi. Loolu mooy programme politique. Xam ne nga bëgg liggéeyal askan wi. Waaye saagaan nga waxante lu ñaaw. Saaga xam du produire dara moom. Saaga mu tax kenn waaye produire dara. Du tax kenn avancé. Waaw, te fi ne nag foofu la ñu àgg, te loolu ci lañu war a dellu si nag. Te cadre yu mel nii nga xam ne cadre jàngale la, yu mel noonu lay jëriñ. Parce que damaa wax ne yu mel nii da ngeen fexe ba, waxoon naa ko fi daaw, defe naa ne lu jafe ci réew mi nag, da ngeen fexe ba jataay yi tout tànk yi di ko fekk si.
Soxna yi war ko.
Ak soxna yi, waaw, waaw. Parce que ñoom ñooy mujj relève bi. Ndax mooy tax relève bi gën a yomb ëllëg. Waaw, waaw. Donc, parce que ñun ndongo yi nga xam ne am nañ 30 ans, 40 ans lu ko fii boo doon xool daanaka moyenne d'âge bi ëpp na 40 ans. Daanaka fi ñu nekk ñëpp am na lu ëpp 40 ans daanaka. Waaw, bu ko defee nag dañuy wax ne mag moom Yàlla yéex, waaye ku dem mu dem, ku demul mu dem. Mu ngoog, dañ ñaan yàgg fi loolu ak wér, waaye nañ préparé xale yi nag. Waaw, Te bu fekkoon ne changé lu jafe ci wolof nag la, ndax wolof en général lu ñu xas tàmm rek soppi ko day jafe. Bu ñu fexe woon ba fi mu toll heure daayira yi ñu koy def heure bu gën a teel.